Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Mbokki jullit yi, noo ngay sant sunu Boroom taala wa tabarak, di julli ci ar rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne sunum réew dafa bàyyeekoo ci ay élection yoo xamante ni dañ doon tànn ay njiit yoo xam ne ñoo war a jiite sunuy gox. Yàlla dogal ñu tànn ca jóge, ñu jóge ca tànn ba tànn ko ci anam goo xam ne Sénégalais yi ñoo tànnal seen bopp la leen neex. Gannaaw nag bu ñu jógee ci ay élection nag, am na lu muy laaj. Kon lan lay laaj? Mooy ñooñu nga xam ne ñoom la ñu tànn, bu ñu jàpp ne ak fal lañ leen def, waaye ak sas lañ leen sas. Ñooñu dafa am lu leen war, ñu ngi ñëw ci ñoom. Waaye itam ñi nga xam ne itam ñoo tànn ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo tànnal seen bopp, ñoom itam dafa am loo xamante ne lii moom moo leen war. Mbokki jullit yi, bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkee ba jóge fi, ba Omar ibn Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa, ba mu fi nekkee ba jóge fi, ba ñu defee ay élection ba jiital kàngam lu ñuy wax Omar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardaahu, dafa am loo xam ne moo xewoon ca almadina annabawiya. Xew-xew boobu nga xam ne moo ñu concerné ñun en tant que ay Sénégalais, bu ñu jógee ci ay élection, léegi loolu nga xam ne moo xewoon moom lañ nar a nettali lii nga xamante ne moom mooy Sénégalais yi. Mbokki jullit yi, ñooñu nga xam ne ñoom la ñu jiital tey sas leen, nañu bàyyi xel ne Sénégalais yi faluñu leen ngir seen bopp ñoom. Loolu dama bëgg mu leer. Maanaam Sénégalais yi bi ñuy nommé, bi ñuy sànni carte ne man de maa ngi sànnil carte diw, maam ba nga ko koy sànnil carte wala coalition sàngam, dañ ko sànni, ki koy sànni daf ko sànni ngir boppam, ngir kooku bu toogee man koo mën a jàppale réew mi, mën a dimbale diine ji, mën a dimbale ngor, mën a diine dimbale jom, waaye mën a jàpp ci combat bi nga xam ne moom la nit ñu baax ñi yépp nekk. Mbokki jullit yi, kon yow mi nga xam ne yow la ñu jiital, bàyyil xel ne jiitaluñu la ngir sa bopp yow, waaye ñi la jiital dañ leen jiital ngir seen bopp. Kon nag bàyyil xel ne ki la sànniloon aw carte ak ki sànni woon contre la ñoo yem ci yow képp tey. Loolu falsafa la boo xam ne ñi ñu fal war nañ ko dégg bu baax. Maanaam yow mi nga xam ne tey yow yaa toog, bul jàpp ne damaa war a defal ki nga xamante ne kii mooma sànni loon carte, waaye ki nga xam ne moom dafa sànni woon contre ma, doon ma xeex, am na ci droit, am na ci liberté ka ne yow bëgguma nga nekk sama maire, am na ci sañ-sañ. Waaye nag bu ci amee sañ-sañ nag ba manifesté woo ko ba pare ba ñu gañe ko, yow amatuloo droit yow contre ko moom, parce que yow yaay jiitam. Ak ki nga xam ne kii moo doon xëccu pour sànnil la yow ba fal la, ñaar ñooñu ñooyem ci yow képp. Carte ñi la doon xeex ak carte ñi la doon jàppale ñooyem ci yow képp. Ñoom ñépp la Yàlla nar laa laaj sa diggante ak ñoom keroog yowmal qiyaama. Kon mbokki jullit yi, ñi ñu nommé, ñi ñu fal, nañu bàyyi xel ne ñoom mbir mi amatul frontière. Bi ñu nekkee ci élection yi amoon na frontière, parce que ci wàllu tànn la ñu nekkoon. Ba ñu tànnee ba pare rek amatul frontière. Yow la ñu jiital, kenn amatu ci. Léegi nag ñi ñuy jiital, kon yow loolu moom moo la war. Ñu ngi ñëw ci ba Omar ibn Khattab toogee ba ñu def ay élection ba nommé ko. Déglu leen kenn ci ñi nga xam ne ñoom la jàppoon comme conseil, déglu leen li mu wax waa jooju mu jiital. Léegi jataay boobu moom laa bëgg ñu déglu ko. Buñ ci paree rek, ki faloon ak ki ñu faloon yépp danañu xamaat nan la ñuy def. Saad ibnu Amir al-Jumahi kenn la ci ñi nga xam ne ñoo doon xelal Omar ibnu Khattab. Dafa am benn bés mu ne ko, te kenn ku nekk ci ñun xam ne war na bàyyi xel ne lépp lu jiite dees na la ko laaj yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ku jiite lu mat 10 nit, 10 nit kese ku leen jiite, Bu yawmal qiyaamatee, bu ñu àtte jaam ñi, dañ lay mënoote, indi la bi ci buntu paxum sawara, ñu teg la foofu, woo ñi nga jiite woon, ñoom ñépp ñu ñëw, ñu di la laaj noo defoon ak kii, noo defoon ak kii, noo defoon ak kii, ay soxlaam noo defoon ak moom, mu ngoog ba ñu jeex tàkk. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bu fekkee da nga jiite woon ci dëgg, jiite woon ci mbaax, jiite woon ci ngor, jiite woon ci maandu, mu ne dañuy décrocher li nga xam ne mooy mënoot yi, daal di la boole fan wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta ida jaauha wa futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Su fekkente ni bi contraire ba moo amoon, maanaam yonent bi alayhi salaam mu ne bu boobaa dañu décrocher mënoot yi, daal di la escorté la, jiital la, ay malaaka nekk ci yow, ñu jiital la, wuuteeg yow biir aljanna. Waaye su fekkee contraire ba moo amoon, mu ne dañu gën a seerewaat mënat yi ba max la ci biir sawara, wal iyaazu billah. Loolu waxut ne boo dimbalewut ñi la faloon, déedéet, ñëpp la léegi. Loolu ñi ñu jiital nañ bàyyi xel loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu nekk yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Mu commencé nag fa mu gën a kawe, muy kan? Muy yëlimaan yi jàkka ji. Yëlimaan bi bu ëllëgee yowmal qiyaam dañ koy teg, laaj ko nañ la jiitee woon jàkka ja, yan discours la doon tenir ca la nga xam ne ñoom la doon jiite, ana lan la doon wax ak ñoom, bañ ko wóoloo ci wàllu ngoram, wàllu lislaamam, wàllu dëggoom, wàllu mbaaxam, wàllu léppam, bene ko yow yaa ñu doy ci suñu diggante suñu borom. Ana lan la doon jëflante ak ñoom, lan la leen dimbale woon ci seen diine, nan la doon jëflante ak ñoom, nan la doon dox, ndax daan na dugg ci biir kër yi, ndax daan na waxtaan ak nit ñi, ndax daan na régler problème yi nga xam ne moo daan am ci biir quartier boobule. Loolu dinañ ko laaj imaam yi. Mu doog a commencé. Jigéen ji danañ ko laaj ni mu doon see ci kër borom këram, alalu borom kër, ngoram yu demee noonu. Même mbindaan mi ci boppam danañ ko laaj nu mu doon def ak li nga xam ne mooy alali borom, alali ab sangam. Kon kenn ku nekk dees na ko laaj li nga xamante ne noonu la doon sàmm. Saad ibnu Amir al-Jumahi daal di wax amirul muminin ka nga xam ne moom lañ nommé woon, mu ne ko man de dama la bëgg a jox sama xalaat ci ni nga war a gouverner, ci yoon wi nga war a jaar ba teg mbir yi ci yoon. Déglul li ko Omar wax. Omar xëcc ko mu ñëw, mu ne ko loolu laa soxla woon ci yow, loolu laa doon séntu ci yow. Kon ki nga xam ne moom lañ teg mu war di xelal ki ñu jiital, bu mu jàpp rek salaire bi mu war di am, li mu war di am, déedéet, moom itam ci biir masuliya bi la bokk, maanaam ci biir responsabilité bi ci boppam moom la bokk, parce que moom moo doon xëcc ba moom mu nekk conseil. Déglul bu baax, mu ne ko maa ngi lay dénku an taxsha Allaha fi nnaasi wala taxsha nnaasa fi llah. Allahu akbar. Rekk waaye Omar, na nga ragal Yàlla ci nit ñi, waaye bul ragal nit ñi mukk ci Yàlla. Loolu la ko njëkk a wax. Rekk waaye na nga ragal Yàlla ci nit ñi foo mën di toll, ñëpp te ci nit ñëpp la am nañu contrôle, am nañu bëggul woon mu nekk amir. Est-ce que ñooñu bokkatuñ ci? Ah kay, moom ñi doon xeex pour mu nekk. Kon waxut ko ne ak sa waa parti ak ñi la doon xeexal, déedéet, nit ñi ci seen bopp. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu mooy benn. Ñaareel ba mooy mu ne ko rekk maa ngi lay dénk sa wax bu mu wuute mukk ak say jëf. Allah mbokk jullit yi, ñaata meeting lañ fi taxawal, ñaata conférence de presse lañ fi taxawal, ñaata lañ fi wax bi ñuy nekk, bi ñu nekk ci élection yi, ku nekk di wax danaa def nii, danaa def lale, danaa def lale, ak xasante bi mel ni tulleeg màlle ci biir. Waa léegi yow nag boo faloo, gis nga la nga doon wax lépp, gis nga ni ko histoire bind denc ko, journaux yi bind ko, appareil yi enregistré ko, noonu la ko borom asamaan yónnee woon ay malaaka ñu toog ci biir meeting yi di enregistré. Te bés dina ñëw sénégalais yi ñu di ko teg ci télé, ñuy xool di déglu la nga doon wax, est-ce que yaa ngi koy waxam déet, la est-ce que yaa ngi koy def wala déet. Mu ne ko kon góorgóorlul ba li ngay wax bu mu wuute mukk ak li ngay jëf. Lépp loo waxoon rek taxaw ci ba jeex tàkk, ba nit ñi yëg ne la nga doon wax ci loolu nga nekk, bul def mukk contraire ba. Loolu mooy ñaareel bi. Beneen ba mu ne ko waaw, mu ne ko ndax kat gis nga wax lay tax mu dëggu mooy jëf moo koy dëggal, waaye waxi kese rek di dem déedéet. Maanaam soo waxee ba pare da ngay jëf nag, dëgg la, nañ ko jëf ju nekk nañ ko wax moo ko jiitu, waaye nag nañ ko wax Wax nañ ko ba pare, léegi nag nañ ko jëf. Mu ne ko fa inna al qawla ma saddaqahu al fi'l, ndax kat wax dëgg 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 li ñuy tax ñu xam ne kii ku dëggu la mooy jëf yi ñoo koy dëggal. Kon nag la nga doon wax, comportement ba nga wone woon ba nit ñi óolu la rekk, waay na yokk, waay bu mu wàññeeku mukk. Mu ne ko maa ngi lay bàyyiloo xel itam ñetteel ba mooy menn mbir bu ci wax ñaari wax mukk. Loo xas ba wax rek loolu nga wax, bul wax fii dem wax fële. Genn kilifa bu baax ci réew mi doon na wax naan, mu ne fexe ba génn ci, mu ne teg ko ci dëgg moo ko gën. Fexe ba génn ci di wax di wax di wax di wax di wax ba convaincre nit ñi bañ nangul la, loola jékki-jékki woon rek teg ko ci dëgg ba nit ñi xam ne li dëgg la moo ko gën a. Kon loolu mooy beneen bi, mooy bul wax ñaari wax mukk ci àdduna ba pare taxaw di ko layal. Ñun nag loolu dañ ko mën lool, maanaam li nga xam ne moom nga wax tey pour beneen yoon bu nga ñëw pour def leneen, mën nga ñëw théorie nit ñi bañ àndat ak yow. Bul def loolu mukk ci àdduna, bul def loolu. Mu ne soo ko defee di nga tarxiis, allahu akbar, di nga daanu. Boo ko defee rek di nga daanu. Te itam borom xel yi yëpp danañ xam ne innaka lasta ala alxaq, yow nekkuloo ci dëgg. Mu ne ko bokk na ci li ma lay dénku mooy fexeel ba sa bët ni nga fexee woon ba nit ñi di la gis bi ngay campagne, fexeel ba boo demee ba toog nit ñi dañ lay gisee noonu. Mbokki jullit yi, gaa yi disponible woon nañ trop. Ñoo doon jóg di fekki nit ñi ci quartier yi, ci gox goxaan yi, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Bu ñu demee ba toog rekk, waaye bu ñu la wooyee téléphone na nga wuyu. Même boo mënatul a jóg bu ñu pour toog ak yow, bu jafewul it, bu jafee itam nag, wax dëgg Yàlla nag, bu ñu la soxlaa ngir seen soxlay bopp, wax dëgg Yàlla ka nga daan fekki tey bu la fekk seen nag ko recevoir, waxtaan ak moom te dalal ko te xamal ko ci li nga nekk. Ngalawaay bu ñu falu ba pare walbati ko jafewaat askan wi, dootuñu mën a tee gis. Bu ñu def loolu mukk ci àdduna. Loolu la Saad ibn Amir Jumahi doon moytandikuloo. Mu ne ko wa aqim wajhaka wa qadaak liman wallaaka allahu amra almuslimina min baidin wa qaribin. Lu ñu sori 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 sori, loolee lu ñu xeebu xeebu ci bëti nit ñi, parce que doomu aadama ju xeebu moom amul. Waaye del déglu nit ñi te bàyyeek ñoom. Su fekkee mënuloo saay su nekk ngay jógaat di dugg itam, jëlal ñoo xam ne dañuy dugg di déglu waxi nit ñi, di ko yegg, di ko indi. Beneen ba mu ne ko rikk waay fexeel def jël ñoo xam ne danañu déglu waxi nit ñi ci biti, ñëw indil la ko, comme mënatoo dem di déglu yaat ñëpp. Waaye fexeel bu nga teg ci sa wet ñu maandu ba nga xam ne dañuy déglu njàmbati nit ñi ci biti, ñu di la ko indil, ngeen di toog di ci wut ay solution, nga di ci toog di ci wut ay solution. Beneen ba mu ne ko wa ahabba lahu ma tuhibbu li nafsika wa ahli baytik. Rek waaye nit ñi ni nga li nga bëggal sa bopp ak sa njaboot ak say doom ak say soxna, bëggal leen ko ñoom ci seen bopp. Bàyyil xel ne sa soxna yi nekk ci sa biir kër, ay sénégalais ñoo doon reyante di sonn, ay soxna lañ yor, doom yi nekk ci sa kër ay doom la ñoo nekk, ñoom nga doon jàkkaarloo. Kon ni nga def sa kër, def ko këri jaambur, parce que ñoom ñoo fexe ba nga toog ci seen kanam. Rek waaye bul gënale sa doom ci doomi jàmbur yi, bul gënale sa soxna ci soxnay jàmbur yi. Rek waaye bul yor mukk gannaaw bu ñu la nomee, bul yor mukk loo xam ne yoruloo ko woon. Nit ñi di la xool dañ lay jéppi, wal iyaazu billah. Mu ne ko bépp jaaro na nga ko sol fa nga ko war a sol. Loolu mooy amal xikma, lépp lu war ci bépp barab rek na nga ca taxaw te wax te wax te war te def ci la nga xam ne moom moo ci war. Mbokk jullit yi, lii mooy li nga xam ne moom la ko Saad ibn Amir Jumahi wax. Lii nag ñun itam moom la ñuy wax sunu maire yi nga xam ne ñoom la ñu fal. Damay baamuwaat la ma waxuñ, faluñu leen ngir seen bopp, dañu leen faloon ngir sunu bopp. Loolu na leer. Ñaareel ba mooy ñi leen faloon nag, ñi nga xam ne ñoo leen doon contre yépp ñoo yem ci ñoom. Léegi nag lan moo des? Léegi pas-pas moo des ak jikko. Léegi nit ñi moom wàccoo nañoo ak yow, léegi yow yaa ci des.
Wàccee nañoo ak yow de, yow yaay ki nga xam ne yow yaay ki des. Kon góorgóorlu ba nga xam ne bu ëllëgee danañu la mën a, maanaam du ñu la jéppi. Mbokk jullit, lii mooy nasiha bi nga xam ne, lii mooy li nga xam ne Saad ibn Amir joxoon na ko amirul muminin. Amirul muminin bi mu ko waxee loolu, amirul muminin lan la ko tontu? Mu ne ko: wa man yastatiu dalika ya Saad ibn Amir? Ana kan mooy ki man loolu? Yow li nga wax nii, kan moo ko mën? Mu ne ko yastatiuhu misluka, ku mel ni yow nga xam ne dañu la óolu ci sa diine, ci sa xel, ci sa pas-pas, ci sa jom, ci sa ngor, ci sa expérience, ni nga fexee ba nit ñi óolu woon la ba teg la ci seen kanam, na nga fexewaat noonu ba satisfaire ñu, ba satisfaire leen ñoom itam seeni bëgg-bëgg. Mu ne lii nag mooy li nga xam ne moom la ko kenn ci ñi nga xam ne ñoom la faloon. Mbokki jullit yi, nasiha bi moo conseil bii, bu fekkente ni bi am na lu muy wone, ñaar lay wone. Benn ba mooy yow booy tànn ku lay xelal, bul tànn koo xam ne sab jaam lay ñëw nekk ko ngir sa am-am. Tànnal borom fit, tànnal borom xam-xam, tànnal ku am ngor, tànnal borom expérience, tànnal koo xam ne boo ko doon jox àdduna ak li ci biiram mu wax la dëgg. Waaye bul seet mukk koo xamante ne kii daf la daan xeex démb nga tànn ko parce que sab jaam lay doon. Bul def loolu. Tànnal koo xamante ne kii saa boo bëggee dëng rek mu daal lay jubbantiwaat. Mbokki jullit yi, amuñu werante ne bu fekkente ni bii lii leer na ci xel yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, danañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñu mën a dimbale li nga xamante ne bii mooy askan wi. Beneen bi, mbokk jullit yi, fi ñuy jeexale mooy xam ngeen ne sunum réew ñu ngi nii bërk démboo njaay dañoo jóge ci benn jongante bu mag boo xamante ne bii ñu ngi ci woon. Jongante boobu nag sulli na, leeral na lu bari, war naa xippi ay bët yu bari. Sport, ay nit taxaw di wax, ñi doon arnaquer nit ñi ci seeni xel, nit ñi war nañoo tekkeeku nag. Ay nit di taxaw di wax lu war a am suba ak gannaaw suba ak gannaawaati suba. Léegi football bii ñëw na wedem loo, noppiloo ñi nga xam ne ñoo arnaqué woon nit ñi. Nit ñi itam nag nañu am xel. Ñaata nit ñoo taxawoon tey ne Sénégal du ñu jël coupe bi? Ñaata nit? Ñaata nit ñoo taxawoon ne du ñu dem final? Ñaata nit ñoo taxawoon ne quart de finale sax amat na du ñu fa yegg? Di wax ay wax, ñii naan 3-2, ñii naan nangam nangam. Mbokki jullit yi, ña waxoon ne Sénégal dana ko jël ak ña waxoon ne Sénégal du ko jël yépp waxuñu dëgg. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku dem ci ab gisaanekat, ab xamkat, mu wax la menn mbir nga dëggal ko, waxuma ko moom, waaye yow weddi nga Alquran, wal iyaazu billah. Daa toog 40 jours, boo jullee Yàlla du ko nangu. Mbokki jullit yi, bu ñu jëlati sunu ngor, sunu xel, sunu pas-pas, sunu jëmm, sunu njaboot di ko tayle ñoo xamante ni ñoom ci seen bopp bu ñu leen joxut li ñu leen di jox du ñu dund. Parce que ci li ñu leen di jox ci la ñuy yor seenu njaboot. Borom asamaan ak suuf mu ne wala yuflihu saaxiru haytu ata. Du ñu réussir mukk. Boo leen gisee en général du ñu dëkk benn barab. Bu ñu dëkkee fii toog ba seeni mbóot sulleeku ñu toxu dem feneen. Tas nañu suñu kër yi, yàq nañu suñu diggante suñuy doom, tas nañu suñuy sëy, lu nekk def nañ ko fi. Léegi sénégalais yi nag léegi war nañoo bàyyi xel nag ñooñu ñu sànni leen ca àll ba, yëg ne borom asamaan su ak suuf moom moo yor clavier, écran bi ngay gis moom moo ko yore di ko doxale ni mu ko neexee. Yal na Yàlla sàmm ñu, def dëgëral ñu suñu pas-pas. Yal na Yàlla def ñu nekk jaami Yàlla kese, bañ a nangoo jaamu keneen. Yal na Yàlla dëgëral suñu pas-pas. Yal na Yàlla rafetal suñuy jikko. Yal na Yàlla sàmm suñu réew. Yal na Yàlla bennale suñuy njiit, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci politique, moo xam ci lu mu mënti doon. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci mboolem ci réew jullit yépp. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
الله.